Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillahi bilantihaayi kama lahu shukru bi xayri xaaya wa salawaatuhu bi xayri adadin maxa salaamihi ala Muhammadin wa alihi wa saxbihi wa baxdu. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di ko sant cantuk xol ak cantuk làmmiñ ci mbooleem maraati bay cant yi. Moom meeyoo sant te sant boppam njëkk kenn di ko sant. Di julli tey sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xamee ne fépp, moom mi nga xam ne fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seet jotaay boobee day nekk ëllëg pertaange donte dugg nañ àjjana. Suratu Nasri mooy saar yi nga xamee ne bi mu wàccee la yonent bi wax ne ñu ngi may tàgge sama bopp. Kon diggante suratu Xitaal bi suñu borom tuddee suratu Muhammad ak diggante Isaa Dia 60 saar la ak ñett mooy li yonent bi dund. Su dee weer wi, jëlal 63, 63, nga multiplier ko par 12, da lay jox 756. Juróom-ñaari 700 weer ak 56 moom la yonent bi dund. Loolu tamit mën nga ko génne ci ñaari saar yi, muy ñaari saar yi ma la waxoon léegi, di suratu Xitaal, di suratu Muhammad, nga xam ne xaddu tartiilam mooy 47, ak suratu Nasri muy saar yu mujj wàcc, xaddu tartiilam mooy 110, te boo defee 110 mooy 47 égale 63 di yonent bi at yi mu dund. Weer yi mu dund it mën naa génne ci ñaari saar yi. Suratu Xitaal ñu koy wax suratu Muhammad, li mu ay aaya, li mu ay baatam 539 la, 536. Isaa Jaa Nasrullaahi xadadu ay baatam 19 baat la. Suratul Xitaal limub ay aayam 38 la, 38. Suratul Nasri limub ay aayam ñett la. Boo tàmbalee ci Baqara di wàññi Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa, Maïda ba àgg ci suratul Xitaal, suratu Muhammad mooy 47eelu saar ak juróom-ñaar. Boo ko toppee kon xaddu tartiilam 47 la, waaye boo ko toppee ba ci suuratu Nasri 100 saar la ak 10. Soo jëlee lim yi ma la wax muy 539 bi nga xam ne mooy limu baatu suratul Xitaal, jël 19 bi nga xam ne mooy limu baatu suratul Nasri Isaa Jaa, jël limub aaye suratul Xitaal muy 38, yokkaat ci limub aayey Isaa Jaa muy ñett 3, yokkaat ci xadadu tartiilu suratul Xitaal di 47, yokkaat ci xadadu tartiilu Isaa Jaa di 110. Soo ko boolee yii ma la wax moo lay jox 756 di limub weer yi nga xam ne moom lay yonent bi dund. Comme neex nga def calcul bi, def 539 plus 19 plus 38 plus 3 plus 47 plus 110 égale 756 di weer yi nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund. Kon at yi yonent bi dund génne naa la ko suratul Xitaal ak suratul Nasri, weer yi mu dund génne naa la ko ci suratul Xitaal ak suratul Nasri di 756 mois. Léegi nag nañ ñëw nag ki la ñu taxoon a jóg, muy li kulli habdin min alqurani suratu wa surati fi kitaabillahi tanzilu, muy bayit woo xam ni sëñ am la daana ko tudd lu bare bare. Li ma doon wax lépp tamhiid la. Date de naissance sëñ bi, boo demee ci téere yi bind ci histoire sëñ bi dañ cee wute. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir, moom dane rek wulida fi ududi sabhiina, indiwul date bu précis, dana rek sëñ bi mi ngi gane àddina environ dans les années 70, 1270, ci at yooyu. Waaye boo demee ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, danga ko fekk lii mu ne: ama wilaadatuhu fa xiila ama shara.
1270 bi gàddaay amee 1280. Mu ne waaye waxiila xaama bi sharhin, am na ñu wax ne xaama bi sharhin la, mooy 1272. Kon moom indi na ñaari date yi mu wax, mooy 1270 ak 1272. Man nag damaa jàpp ne at mi nga xamee ne moom la sëriñ bi gane àddina mooy 1272, mooy date bi wér. Danaa ko argumenté incha Allah. Gis nga suuratu Sumar, boo dee xool limub ay baatam, 1272 baat la, 1272, 1272. Loolu mooy tolloog date de naissance sëñ mu gën a àddina xaama bi sarhin 1272 hijri. Kon 1272 boobu moo la wax ne mooy date bi wér, mooy date de naissance sëñ bi, te moo tolloog li mu baatu suuratu Sumar. Ku mu neex nga compter ko, vérifier ko. Léegi nag ma ñëw nag ci lu tax sëriñ Mouhamadou Diop Dagana indi ñaari date, ne xaama saraa, ne xaama bi sarhin. Ma tëb ne xaama bi sarhin mooy bi wér bi, sukkandiku moo rek ne mooy bi wér bi ci li mu tolloog li mu baati suratu Sumar. Sukkandiku ma foofu rek. Fi ma sukkandiku ba wax ne mooy bi wér bi, dafa dëppook waxi doomi Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Abdul Ahad. Yaakaar naa discours boobu late na, ñu bari am nañ ko. Kum neex boo dee nga gëstu discours fi mu daan da nga ko ci fekk. Mooy discours bi muy nettali bi Sëriñ Tuubaa defee ixtikaaf ci jàkkay Daaru Xuddoos, muy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina defaraat ne ci péncum Daaru Xuddoos. Ba mu fay def ixtikaaf, te ixtikaaf kenn ku ne xam ne ci weeru koor lañ koy def, ci 10 fan yu mujj ci xaama bay sasin bi gàddaay amee 1212. Ixtikaaf boobee nga xam ne moo waral yoonu géej gi, ci la Sëñ Tuubaa gise woon ak yonent bi. Yonent bi ànd ak waa ahlu badrin wala ànd ak xulafaal arbaa. Foofu lu gudd gudd la, waaye ba mu gisee yonent bi, Sëñ Abdou Lahad dana yonent bi da ko wax ne ko 3 weer moo la tee manqué, moo la manqué 40 at, te alxutbaaniyatu duñ ko fal ko amul 40 at, waaye yow dinaa la taxañal 3 weer yooyu ñu fal la xutbu samaan tey. Ba sëñ bi wax yonent bi ne ko moom kat li mu bëgg mooy bokk ci ñu ko dar, muy waa ahlu badrin. Xis bi kenn ku ne xam na ko, waaye li ñuy teel foofu rek mooy li ko yonent bi wax ne ko 3 weer moo tey sa 40 at mat. Jàppal wax naa la sànq ne le itikaaf boobu mi ngi nekk xaama bay sa sin. Fu ma sukkandiku ne ci ne xaama bay sa sin la, boo demee ci Irwa na dem da nga ko fekk mu naan wa xaasilul amra anna sayxa irtaxala bi xuddaamihi wa saale wa dalika fi sawaali baysasin ila ardi Jolof, ba àgg ci fasaara bihim xataa nasara fii Mbàkke Baari. Loolu boo demee ci Irwa na dem page 113 114 da nga ko fekk. Xam nga sëriñ bi ci ixtikaaf bi mu defoon ci Daaru Xuddoos ci 10 fan yu mujj ci weeru koor ci xaama bay sin bi gàddaay bi amee 1312, ci la gis ak yonent bi, ci la waxante la ñuy wax bañ korité ci korité googu di korité ak bay sin gi, ci la sëñ bi jógee Touba dem Jolof. Kon léegi leer na la bay sin googu bi gàddaay bi amee 1312, ixtikaaf boobu ci la amoon. Léegi nag kaay, bu fekkee da ngaa def ne sëñ bi mi nga gane àddina xaama soran bi gàddaay bi amee 1270, bu fekkee da ngaa jàpp loolu, bu agsee ci da ngay am problème. Bu agsee ci xaama bay sasin da ngay fekk mu doon 42 ans, 42 at. Kon day mel ne li yonante bi doon wax sëñ Tuubaa ne ko kon sa 40 at manqué na 3 weer, kon du am solo. Wala boog nga ne kon xëy na li si Iblaat wax moo amul te ñaar yi dara amu ci. Kon nañ xoolaat date de naissance bi, yeesalaat dégg-dégg bi. Léegi nag xoolal, bu fekkee da ngaa jël beneen date bi, muy date bi nga xam ne moo tolloo ko li mu baatu sóot sumar di 1272 12 mots.
Boo jëlee 1272 ba ci xaama bay sin, kooku moo lay jox 40 at. Kon dat boobu mooy li ñu mën a jàpp ci xel, mooy 40 at yi bi sharhin ba ci bay sin 40 at la. Boo jëlee xaama sharaa ba ci xaama bay sin 42 ans la lay jox. Kon 1272 tolloog li mu baatu soor sumar mooy date de naissance sëñ bi, date de naissance bi nga xam ne wér na. Ndax boo bëggee def xaama sharaa, kon waxi yonent bi lay dàqu wala waxi Sëñ Abdou Lahad dàqu, te ñaar yooyu benn du ci am. Ndax xaama sharaa ba ci xaama bay sin 40 at la ak ñaar. Léegi mu des beneen problème, beneen mafhum bu ñu war a yeesalaat, muy ñuy wax ne sëñ bi mi ngi gane àddina nisu saxbaan. Gis naa sax lenn ci bindkat yu mujj yi ci di bind ci yoon wi ñu ko bind ne sëñ bi nisu saxbaan la gane àddina, waaye loolu wérul, wala boog day am tanaaxut ak waxi yonent, waxi li yonent bi waxoon sëñ Tuubaa foofu ci intikaaf ba, wala li fi Abdou Lahad nettali. Te kenn ku ne xam na ne ci yoon wi ginnaaw lu sëñ bindal boppam, lu mu waxal ak lu mu waxal boppam lu wér, wax ji gën a wéraat mooy waxi doomi sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad dane yonent bi dana ko 3 weer moo la tee am 40 at. Kon bu fekkee ne 15 fan ci baraxlu la gane woon àddina, ñi wax ne 15 fan ak juróom ci baraxlu la gane àddina, day am tanaaxut, ndax boobu da koy fekk mu am kon 40 at yu mat sëkk ci 15 fan yi ci weeru baraxlu bay seen. Te ginnaaw 15 fan ci baraxlu yi, 15 fan toppaat na ci weeru koor daal dugg, 20 fan toppaat ci mu soo ko def itikaaf. Kon day mel ne da koy fekk bi muy def itikaaf mu am 40 at ak weer ak ay fan. Kon li wér mooy sëriñ bi ci muharram bi mu nga xam ne ci la ñibbi si Tubaa, muharram moom seen ci la ñibbi si Tubaa, muharram ci la gane àddina. Ndax boo dee xool bu fekkee koor bay si seen ci la def itikaaf, li ko yonent bi wax ne ko 3 weer moo la tee mat 40 at, da nga ciy génne korite, digg tabaski, at mu jeex, muharram daal di ñëw. Kon sëñ bi na leer ne muharram la gane àddina, muharram la génne àddina. Kon indil naa la kon taarixul wilaadati, muy date de naissance sëñ bi ci mu tolloog li mu baati sourate Sumar, indil la weer wi mu gane àddina ne la muharram la. Kon mafhum boobu yaakaar naa léegi leer na. Ñi waxoon ne sëñ bi mi ngi gane àddina fukk fan ak juróom ci baraxlu, loolu nañ ko dàq. Léegi nag mu des weer yi mu dund, comme ni ma la ko indiloon ci yonte bi. Xam nga waxoon naa la yonte bi 756 mois la dund ci àddina. Bu dee sëñ bi nag moom 864 mois la dund. Loolu moo tolloog sóoratu Sumar makkiyatun. Ñetti baat yooyu boo jëlee seen valeur numérique moo lay jox 864. Kon weer yooyu la sëñ bi def ci àddina, muy 864 weer. Bu dee nag li mu at yi nga xam ne dund na ko, nga xam ne ñu bari xam nañ ko la ñu ëpp. Boo demee ci Minihul Miskiya fil xawaarixil Mbàkke yi te sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana bind ko, boo demee ci page 40 da nga ko fekk li may wax: wa minha ma axbarani bihi Muhammad Hawa ibnu Muhammad Maxtaar Njaay, wa huwa anna cheikha axbarahu sanata bamsasin bi anna humrahu ala adadi aayi surati sumari 72, wa xalaamatu sidqa zalika mawtu saalihin kabir baydaanin fa maata seex si fi tilkal ayam. Kon loolu moom leer na. Sëñ Mouhamadou Dagana dane sëñ bi moo ne moo wax sëñ Mouhamadou Aw Jaay ne ko li mu aaya suratu Sumar lay dund, muy 72 at. Suratu Sumar nag gis nga werante bi am ci sëñ bi, ndax 70 at ak ñaar la wala 75 at, 74 at jëm juróom. Loola sax ci ni saar bi tëddee rek, werante bi am ci dunduk sëñ bi, werante woowu da am ci limub aayay saar woowu. Gis nga suuratu Sumar boo demee ci Wars, xam nga Wars dafa am ñaari riwaaya. Am na Wars boo xam ni Mooy warsa bi def warsa, ñaari warsa yi am wutee ci limub aaya. Am na warsa boo xam ne dafa def sourate Waaqia mu nekk 96 aaya, 92 aaya. Warsa boobu def Waaqia 96 aaya mooy warsa bi nga xam ne moo def Waaqia, moo def warsa bi def Waaqia 96 aaya. Warsa boobu moo def sourate Sumar mu nekk 70 aaya ak juróom, 75. Waaye warsa bi nga xam ne moo def sourate Waaqia muy 99 aaya, 99 aaya, warsa boobu moo def sourate Sumar mu nekk 70 aaya ak ñaar, 72. Kon gis nga werante bi am ci sëñ bi ne 70 at ak ñaar la dund wala 75 at, lépp ñëw na ci saar wi, ndax saar wi ñi dañ ne 70 at ak ñaar la, ñii ne juróom-ñaar fukki aaya la ak ñaar, ñii ne 70 aaya la ak juróom. Waaye soo xoolee 1272 mel wax léegi ba ci wam sa sin 70 at ak juróom la lay jox. Xoolal 70 aaya, juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom, 70 at yi ak juróom, mën naa la ko génn laat neneen ci sourate Sumar comme ni ma defoon ci sourate Xitaal. Gis nga sourate Sumar soo xoolee min xaysu tartiil, boo tàmbalee Faatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa, Maïda, al An'am, Laxraaf ba àgg ci suuratu Sumar, suuratu Sumar mooy nekk fanweeru saar ak juróom-ñeent, 39e surat. Jëlal ma alxuraan, kenn ku ne xam ne 114 saar la. Mbokk mi saan, jëlal sa téléphone nga calculer 114 moins 39, ça te fait 75. Kon ci su Sumar tartiilam ci alxuraan rek mën nga cee génn 70 at yooyu. Kon li mu ati sëñ bi ñëw na kon ci suuratu Sumar. Waaye saar wi di suuratu Sumar, wax naa la ci tartiil la nekkee 39. Waaye boo ko jëlee min xaysu tartiil, min xaysu tansil au moins, boo ko jëlee min xaysu tansil, nga xam ne boobaa dootoo jël Faatiha, waaye da ngay wax aaya bi njëkk, saar bi njëkk a wàcc mooy suuratu Xalax, yaa ayyuhal muzammil topp ci, yaa ayyuhal muddaththir topp. Boo ko dee topp ci min xaysu tansil ba ci suuratu Sumar mooy nekk 58e surat, juróom fukkeelu saar ak juróom-ñett, tolloog tur yàlla yu ñuy wax mux yi. 58 nag mooy boo ko moyee ci 114 mi ngi lay jox 56. Gis nga 56 boobu des, boo jëlee sëñ bi bi mu tàmbalee bind di taalif ba ni mu wàccee liggéey, loolu 56 ans la. Xam nga xëy na taalif yi ak xasida yi wala li ëpp ci taalif yi moom la tàmbalee assis, waaye taalif na moom fekk na Sardadin 1294 fekkoon na ko muy taalif, ndax xasida ak nit bi ko sëñ bi taalif ci ay fukki atam ak juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent moom la. Kon gis nga 56 boobu rek mooy bi sëñ bi tàmbalee bind ba ni mu wàcc liggéey mooy 56. Te loolu mooy boo jëlee sourate Sumar min haysu tansil mooy ko, boo jëlee sourate Sumar min haysu tansil mooy nekk 58e saar ci ni alxuraan wàccee. Boo ko mooyee ci 114 moo lay jox 56, di muy at yi nga xam ne moom la sëñ bi taalif. Gis nga Bidaayatul Hidaaya bi nga xam ne sëñ baa ngi ko way tuddee ko Mulayyinu Sudur, ginnaaw gi la ko gàttal tuddee ko Munawwirus Sudur. Sëñ baa ngi koy xaama sadadin 1294. Kon ma lay wan na rek sëñ bi mu tàmbalee bind yàgg na, 56 ans yi ma la wax man na. Léegi nag mu des taarixul wafaati sëñ bi ak ñëwam Tuuba. Loolu moom wam sasin la, mooy ama sumusin 1346. Nga xam ne Jurbel sëñ bi day wax ne mawdu xidma barabu liggéey la, Tuubaa nag mooy mawdu israa nopp la. Gis nga foofu day génne soor Sumar, ni muy génne mooy tanfiirul kitaab bi minallahil xasiisil hakim. Gis nga juróomi baat yi valeur numéro gam mooy 1341. Boo ci yokkoo nag juróomi baat yi, boo ci yokkee 5 nga xam ne juróomi baat la, moo lay jox 1346 di wam sasin. Kon gis nga ci tanfiirul kitaab minallahil xasiisil hakim, sëñ bi date année bi mu ñibbisee Tuubaa feeñ na ci.
Gis nga ne boo demee ci biir saar wa, da nga ci fekk sunu borom naan: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qablu an yaatiyakum al azaabu summa laa tunsaruna wattabi'u ahsana ma unsila ilaykum rabbikum, aaya 54 55. Loolu mooy fondation, mooy yuq, mooy baasu yoonu murit. Tuub dellu ci Yàlla, jébbal sa bopp Yàlla te toppe ki nga xam ne dafay jëfee Alxuraan. Kon sëñ bi lii la woote, muy al inaabatu ilallah wal istislaam lahu wal ittibaax bi ahsan bil ahsani. Kon lii mooy foofu la dunduk murit gi, dund tarixatu murit yi ñëwee. Damay bañ a guddal, waaye mën naa ko ci topp ba indi ci al Abdullahi gi wa Xadimu Rasul. Waaye lii daal, lii mooy dunduk sëñ bi. Ma indil la ko ci suuratu Zumar te sukkandikoo ci li mu wax ne li kulli habbin min alqur'aani suratu wa surati fi kitaabillahi tanzilu. Muy dund gu barkeel, dund goo xam ne xar baax la feese dell ak ay kimtaan ak ay mbóot. Xostu xayaatan laa turaa li xayri muxjisan baana tabxaali usni xayri. Muy dund goo xam ni mooy busra suratu tiini, mbégteem suratu tiin mooy dunduk sëñ Tuubaa gi. Usni xalaa man bi fathil xaybi yuftini wa artaji minhu busra suratu tiini. Busra suratu tiini mooy dunduk sëñ Tuubaa. Boo ko bëggee xam, delloo ci xasida ga na baxtani faltasit xilman wa xrifatan wa cal xayaati ajran xayra mamnuun. Ajran xayra mamnuun mooy dund sëñ Tuubaa. Wa tiina fi tooni wa tuuri sinina wa haazal baladil amin laqad xalaqna insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin illa llaziina aamanu wa amilu saalihaati falahum ajrun xayru mamnuun mooy dund sëñ Tuubaa gi. Kon sëñ bi 1272 hijriya di li mu baatu suur Sumar mooy date de naissance am. Ba tey wam sa seen gi mooy tanziilu kitaabi minallaahi al-aziizil hakiimi di xaama sosoosin gi. At yi mu dund yéene naa la ko ci sourate Sumar, ñii ne 72, ñii ne 75, lu ci ne ñëw na ci sourate Sumar. Weer yi mu dund muy 864 weer ñëw na moom itam ci sourate Sumar makkeesun. Bis yi mu dund moom itam mooy 25 488 bis, moom la sëñ bi def ci àdduna. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Cheikh Mouhamadou Lamine Touré, yow mi nga xam ne yaa fi teewal Al Azhar Touba.com, ñoo ngi lay sant di leen gërëm ci initiative bi ngeen def ngir dundal lislaam, ngir dundal xam-xam, ngir dundal tamit enseignement ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Kon aqulu xawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Basiru, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci waxtaan wu sell wu rafet woowu ak gëstu bu yaatu bu xóot boobu nga xam ne nii andil nga ñu ko ci mafahimun yajibu an tusaxaxa. Wax nañ leen ne kon mbokk yi du yam ci bu tay bi rek, parce que mafahim lañ wax, les concepts qui devraient être corrigés. Loolu mooy concept yu bari la yoo xam ne nii yu wuute am na ci, yoo xam ne nii war nañ ko corriger, ànd koog Serigne Bassirou incha allah. Kon Serigne Bassirou ñi ngi ko fekkoon fii, maa ngi fàttali ba léegi de, ñi ngi ko fekkoon fii ci jumaa ji nga xam ne nii moo nekk ci al buqaatul mubaaraka, mu nekk fi imaam, di jumaa joo xam ne nii Serigne Saalihu Mbàkke moo ko fi tabax, def ko fi imaam, mu nekk fi di gindi nit ñi ci diine, di gindi nit ñi ci alquran ak xasiida. Kon Serigne Bassirou Touré, ñi ngi lay sant di la gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.